Ne ca commissariat central day lañ ko fekk mu dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la Abdou Faye mi nga xam ne moo àndoon ak Boy Djiné ca daw ga day, waaw, nee nañ daa xaru dee te njàmpe la xaroo, njàmpe gii ñuy sangoo. Waaw, réew mi quotidien ne dama ne la loolee nekk na loo xam ne lu doy waar la, maanaam xaru ga ca garde à vue. Ah, complice Boy Djiné ba dee dañ ne kon dafa takk boppam. Yéeni kaa gi ne waaye koo xam ne kon dañ laa garde à vue teg la bët, nan la bët ba rëccee kon police ba, looloo jar a laaj. Laas ne commissariat central googe, waaw, Abdou Faye day nee nañ ca la xaroo, ca grille nekkoon ca biir dossier day fa ñuy nooyee, waaw, fa la xaroo de. 24 heures yéene kaa ne en tout cas njabootam gi dana wax. Source a tamit day nee na police tam dana wax. Libération yéene kaa ne balaa ñu caa xam nag lu gën a leer ci nan la Abdou Faye moomee mënee yor nag am njàmpe bay xaru, te yow garde à vue yi nga xam ne laataa nga faa dugg danañ la lambatu fu ne, xool la fu ne. Te tam jàpp leen ne gis nga Abdou Faye moomee, waaw, ca section de recherche day gendarmerie, dama ne la guddi la naroon a xaru. Allahu akbar. L'Observateur ne man kay maa lay wax nag la sabab xaru gi lee. Gis nga Abdou Faye mi, xaritam bu jigéen bi day G Jaw, waaw, ba ñu ko tegee loxo, Abdou Faye dafa giñ xamal enquêteurs yi ne leen ndaw si lee laalewul, jegewul, yoonam nekkul kon ci coowal Boy Djiné gi laa la wax. Ca la Abdou Faye nag daal di sako ci enquêteurs ya ne leen bàyyi leen ko mu ñibbi. Yéeni kaay groupe Futurs Médias gi ne gis nga Abdou Faye mi xaru, waaw, wax na xale bu jigéen bi ne ko walaay ma dee moo ma gënal nga dugg ci biir kaso bi laa la wax. Te nag xoolal, baal ma àq de, lii lépp maa la ko yeggee. Alerte yéene kaay ne Seydi Gassama day dal na ci kaw police bi bu baax a baax sax, waaw, parce que Seydi Gassama xam le ne dama ne la police mënta seet ci lii la, sa responsabilité est engagée. Dëgg la, koo xam ne garde à vue lañ la def benn police ca boppam kon bëtam du jóge ci yow, dalaa war a surveiller, waaye tam mu leer ko ne yorul benn bagage boo xam ne kon mën naa gaaj boppam. Déet ni waaye xaru di ca am. Vox Populi ne waa police day ah dañ koo ñàkk a gisati xanaa moom Abdou Faye mi lée mu daal di xaru dee. Njàmpe nee nañ ba mu doon sangoo day la xaroo. Guy Marius Sagna ne boo leen bëggee dégg dëgg, gis nga suñu poste de police yi lée léegi dama ne la ay armeel lañ. Réew mi quotidien ak info yéene kaay ne waaye ñaata doomu aadama ñoo dee ci commissariat yi lée? Kaay ma limal la: Aïcha Camara day fa la dee, Aboubacry Dia fa la dee, Abdoulaye Wade Yingu fa la dee, Elimane Touré fa la dee, Dominique Lopi fa la dee, Aline Badara Diop fa la dee, Pape Sarr fa la dee, ak ñeneen ak ñeneen sax. Ca jamono joo xam ne nit ñaa ngi dee ci commissariat yi lée. Waaw, Libération yéene kaay ne nit ñaa ngi dee tam ci tali bi dee, accident yi. Waaye ci 7 fan lu tolloo 14 ci ay doomu aadama ñoo faatu. Allahu akbar. Accident yi nag li ko gën di indi day mooy camion yi ak seen place yi lée. Dama ne la xoolal la xew ca université last restaurant yi nga xam ne kon nañu koo caxat-caxatee day. Waaw, directeur général kudd Maguette Sène génnee na yat wa de, yat wa dana dal de. Source aané Maguette Sène kay DG kudd, waaw, dana yóbbu na ca tribunal étudiant saay-saay yi nga xam ne kon ñoom ñoo caxat-caxatee kër ga noonu. Yat wa dana dal de, yat wa day dal na ca kaw maître Babou de. Critique yéene kaa ne dama ne avocat bi kay boo sàgganee dana ñàkk robam ba de maar day taali. Le Quotidien yéene kaa ne moo tuumaal kañ toftal ca procureur Diourbel gële, moo taxit njabootam ñoom avocat yi daal dinañuy suspendre nag maître Babou mi lée. Démb démb kay la door, effet immédiat la. Maître Abdoulaye Babou day ci Source A nee na duma soppi ab virgule un iota ci sama discours ba laa la wax. Waaw, évidence yéene kaa ne waaye poste la poste gii situation bi catastrophique na yorin nga moom maar di taali. Poste kay dañu koy dibi de, dañu koy dibi comme ni ñuy dibee ndawal, fa la gaa yi jëm de. Direct News ne prestataires yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Sénélec dañ doon manifester kon ca kaw la gële kilifa bu yaana maar ca lañ ko jàppee de ak yeneen i xale sax. Ay waay, ay waay gile. Source aané ñaareelu ndengaleer day dana am ca kër Samba Kane gële. Dama ne la xeex bu mitti diggante baykat ya ak ay gros bras yoo xam ne day homme d'affaires Cheikh Ba la ñu àndal ci 50 hectares. Yéene kaa gi ne waaye waa APR lan la ñuy xaar pour yëkkati ay daan lal ko ci ndoddug Adama Faye gile? Waaye kaddu yi nga xam ne kon moom la jaglelee président Macky Sall, xamal ko carrément ne ko sa nguur gu ëpp gile, excès de pouvoir, jaaxal na ku ne. Waa Adama Faye mii baadu dafa am problème ak Macky Sall. Lan mooy problème bi? Yéene kaa gi ne li ñuy jaaxal nag mooy répondeur saagakat automatique ya waa COPER, kuréel gi njaboote cadre yi, task force bi. Waaye yéen ana ngeen doo leen génn tontu Adama Faye. Adama Faye ay mbaadu bul ko laal, bul ko jege la, intouchable. Exclusive yéene kaa ne waaye yow càmmiñal Marème Faye yi lée di saaga Macky Sall te dara du leen ca fekk. Adama Faye mi lée APR Grand Yoff, Ibrahima Faye mi lée président mouvement Aar Sa Réew, buur buur la, goro goro buur la, goro buur buur la. Le Témoin yéene kaa ne Mimi Touré ak Macky mi lée day Maram ak Birane lañ de, duñ juboo, duñ bàyyante, seen ànd bi day yéegi wàcc en dents de scie. Je t'aime moi non plus bi la de. Professeur Moussa Diaw day nee na seen caractère politique yi ñoo bokkul. Tribune yéene kaa ne nan la ñuy def nag ba ñu.
Woteel la électeurs ya. Dama ne la guerre locale yi kon commencé na diggante Ndakaaru Ndiaye Jal Diop ak région yi lée. Macky Sall moom taxawaay directeur de campagne yu Benno Bokk Yaakaar la taxawee de, ma nga jëm Ndar ak Fuuta de. Waaye Alaaji Malick Gakou ngi topp ci ginnaawam day alxames, ajuma, samedi. Waaw, dama ne la Malick Gakou nga jëm kon ca biir Saalum googe, moom tamit tournée. Opposition bi moom dañoo mel ni kuy siisu. Maître Abdoulaye Wade ak PDS day jug nañu. Cheikh Dieng, mandataire national la léegi laa la wax. Lu ci doloo 16 ci ay coordonnateur fédération Kër Massar. Sur Quotidien jëlee fi wàllum parrainage googe a dëggal nag le suffrage universel direct, élection locale 2022 yi. Sénégal day boo sàgganee CEDEAO dal ci kawam de. Mamadou Biguine Gueye day, waaw, ci élection locale yooyee nee na waa Géejawaay yéen ñëpp a war a taxaw ni la jàkkaarloo candidature Bougazelli bi. Xam nga ne lu toll ni Géejawaay, waaw, Bougazelli naan candidat la, yow mi nga xam ni kon dañ laa jàpp loxo ci poos nga def tojaange goo xam ni kon ci wàllum faux billet maara day taali ay millions et millions. Gis nga Bouga, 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 Aliou Sall du sa morom. Mamadou Gueye ne ko yow Seydina Fall Bougazelli, yow sa faux billet yooyee nga xam ne ba léegi nii nopp doomu aadama yi ñu ngi yëngu laa la wax, nga naan da nga bëgg a nekk meeru Géejawaay. Waaye Sénégal ñin lan moo ñu dal? Waaye ku nekk la nga namp ngay gàll de, ndax Tribune yéene kaay nee na xoolal patron di Macky Sall mi lée, waxam jarul dóor sa doom de. Macky cuuc fii capp fee, ay double jeu la mën, parce que yow xoolal Macky Sall fii la taxaw naan bor bi nga xam ne ñin africain yi la nañ leen ko annulé, nañu ko tubaab yi baal. Yow Macky fii la taxawaat continuer di leb ba léegi ni la. Lu jëm ci wàllum góor jigéen gi la, mu ne du am fii ci Sénégal. Te yow Macky Sall fii la dem ci réewu nasaraan yi mais en tout cas góor jigéen yi moom duñ am benn problème ak sama gouvernement bi laa la wax. Ñu ne ko ak askan wa nag, mu ne ah, loolu nag beneen mbir la. Moo tax ànd sàmm jikko yi nee nañ waxuñu wàllum légalisation de, nañ ko criminaliser lañ la wax. Macky Sall wàllum troisième mandat bi la fii lañ ko laaj, mu ne du ma ne waaw, du ma ne déet, nii wii nii non. Critique yéene kaay ne en tout cas Macky Sall day, waaw, ma ngay dem nag di yëngal gësëm ba gànnaaru gu réew mi, waaloog Fuuta li ko war, Podor, Matam, ndaw ndaje mu xumb. Waaye Macky Sall de gis nga tournée bi ak lu mu xumb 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 xumb, waa Fuuta ak waa Dagana ak waa Logoge nañ xam ne ci pétrole bi lañ bokk. Waaw, moo tax suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.